Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñu ñëpp. Noo ngi leen di ndokkeel ci bis bu mag bu tedd, bis boo xam ne mooy bisub Seyxul Xadiim, muy bis boo xam ne bokk yi li ko waral umpatut bépp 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 jaam, rawatina bépp taalibe, muy ay natt yu méttee métti mu nangu koo muñ ba Yàlla dogal ci lii mu ci dogal. Moo waral sunu xutba tey mi ngi jëm ci inna idama al bala ma idama al jaza, ma idami al jaza. Yàlla bu la nattoo, na nattu ya gën a méttee noonu la pay ya gën a ëppee doole. Loolu mooy sunu xutba. Yàlla bis bu la nattee, nu natt ya gën a méttee rek noonu la pay ga di ëppee doole saa yu lay fay. Bokk yi, xam ngeen ne àdduna bi ñu nekk kër la gu Yàlla bind ngir nattu ci doomu aadama, waaye kër la goo xam ne suñu borom da ko bind ngir it xool nit ki fu gëmam toll. Moo waral léeg-léegi mu teg ko ay musiba, teg ko ay coona ci xeeti musiba yi ak xeeti coona yi, ngir mu xàmmee lu baax ak lu bon, waaye ngir suñu borom xàmmee jullit bi dëgg ak naafiq bi dëgg. Moo waral suñu borom subhanahu wa taala di teg léegi léegi ab jullit natt yoo xam ne natt ko rek la. Bokk yi, al islam mi ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qabli fala ya'lamanna allahu alladina saddaqu wa la ya'lamanna alkazibin. Su borom nee na ndax da ngeen wax gëm nañ, ndax da ngeen war a qul amanna, gëm nañ rek, te du ma leen nattu man Yàlla. Yàlla nee na danaa leen nattu ngir seet ba xam kan la am ngëmam dëggu ak kan la am ngëmam dëgguwut. Moo waral nattu yi nga gis yépp Yàlla di ko teg ab jaam, xool fi fu imaanam nekk rek moo ko waral. Suñu borom dellu waxaat ne ndax da ngeen a jot ne da ngeen di jekk-jekk sol seen i xaftaan wala seen i dara na bërëx biir àjjana. Am xasibtum an tadxulu jannata wala ma yatikum masalu lazina min qablikum. Ndax da ngeen di jekk-jekk rek dugg àjjana ca li dikkaloon gaa yi fi jiitu woon ci ay nattu ak i musiba bañ leen dal? Déedéet. Wala ma yatikum masalu lazina xallaw min qablikum. Déedéet. Faaw rek Yàlla bi nga nee gëm nga rek, faaw suñu borom natt sa ngëm googu, teg la ay nattu. Masatumul basha wa darra, ay feebar, dégg nga, moo xam ñàkk, moo xam wéradi, moo xam coono, moo xam lu ci mën a nekk, suñu borom mën na la koo teg. Waaye bu la koy teg jubluwu ci lu dul seet yow fan la sa ngëm toll. Ma waral aay bi gazwatu Xandax la wàccoon. Gazwatu Xandax bi nga xamee ne yéefar yi gaw nan fépp, jullit yi nekk ci ay coona, lenn lu nekk ñu def ko. Sahaaba yi dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir tartar yi ak métti yi ak natt yi. Ñu ne ko kañ la Yàlla di ñëw, mbir yi métti na de, mata nasrullah? Yonent bi nee ne ala inna nasrallah qarib, muñ leen rek, léegi Yàlla dikk ak ndimbalam. Ba Yàlla dikkee ak ndimbalam, lan bëggoon saafarawu na. Ma waral jullit bi lu ko Yàlla maa teg ci kaw suuf ci ay natt, ci ay musiba, ci ay balaa ju mën a doon, na jël Yàlla teg ci kanamam te bañ koo jiñ benn mbindeef. Li xew nag mooy ku siburu na diwoo ma xool, ku tànkam di metti nga ne fa ma jaaroon. Yu mel noonu ab jullit du ko def. Day jàpp ne lépp lu ñëw ci moom rek borom bi subhanahu wa taala ci moom la jóge. Moo waral yonent boo xam ne nit ki bu ëllëgee bu ko sun borom di fay, na natt yi gën a méttee rek noonu la koy sun borom di fayee. Su gërëmee Yàlla gërëm, waaye bu sànjee sun borom sànji. Bokk yi, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul at yim jeexal ci tukkee bii, ñu génne ko am réewam, sànki ko ci 8 at yu manqué tuuti. Baa xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ay nattoom natt yonent yi la, du natt wàlliyu. Benn natt bu ci tolloo natt wàlliyu amul, natt bu ci nekk natt yonent la tollool. Ndax loolu koroog bi mu jaayante yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fii ci jàkkee Sëñ Mbàkke Madina ci Daaru Quduus, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko xamal ne ko dun la natt natt wàlliyu, natt bi yonent la lay natt.
Mu nangu loolu, wax yonent bi sansam ne ko bakkan bi sàkk mu ko ba xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye Yàlla mi ko sàkk lu mu ma teg danaa ko tegoo. Foofee la dañ ko tàmbalee nag nattu bi yonent. Moom ay charte yoo xam ne bu ngeen demee ci kutubul xadime yi njëkk ci histoire da ngeen ko ci fekk. Mooy koroog la ko yonent bi wax ne dootoo tëdd ci lal di xaar nelaw yow Ahmadou Bamba, mu nangu na naw mi ibadatu rabbi la sharika lah xalbi yudabbiru ayan yurusal xikama. Koroog lan jaayante ne doo tëdd ci lal di nelaw, dootu dox di gestu wala muy wokkutu, yooyu yëpp da ko jaayante woon. Booba nijaayam sëriñ bu soobe mi ngi dund, ñu ne ko sa nijaay sëriñ bu soobe nag li feeg mi ngi dund tukki bi du tàmbali. Ab diir sëriñ bu soobe génn jamono, mu jugee Mbàkke Bari ñëw jaale si, am ñu ne Tuubaa la jugee ñëw jaale si, delluwaat dem Mbàkke Bari gi mu sañcoon. Bokk yi koroog foofee ñaari xarajtu la sëñ Tuubaa njëkk a bind. Xarajtu yawma sabti rabia safar min ardi allati banaytu fi Jolof li taallum wa taalim. Mbàkke Bari la ci juróom la ci jublu, mooy dëkk boobu mu sañcoon. 4 fan ci weeru safar la sëñ Tuubaa njëkk a bind. Waaye bi mu ko bindee Rasulullah doo ko feeñal na ko sa borom nee na waxtu wa jotagul. Ab diir waxtu wa jot ci la bind xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmati l muxtaar fi sari safar, muy bisub tey bii, muy bisu màggalu gii ñu nekk. Ñaara ko waraloon mooy li xidmatil muxtaar fi sari safar. Bi ci jiitu mooy sëñ Tuubaa ne woon tukki bi ñaara ko waral. Sababu gaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Shafian li qawmi mooy bu ëllëgee ku ma yaakaar ma ramm la. Xaadiman fi dawmi mooy suñu borom jox ko maqaamatin xaadim rasul ji nga xam ne mooy moom la doon sàkk. Kon loola waraloon bi tukki bi taxawee nag mu jógee Mbàkke Bari jaar Jeewal dem Kokki dem Louga ba ni mu eggee Ndar. Xam ngeen Ndar wax na ne xasida ak asiru maa al abrar xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri maa al aqyaari lillahi binnabi wa ma li li xayri llahi audu masir. Bi mu ko taalifee da koo jox kenn ci mag yi foofu nag na ko xasida gii ma taalif mooy sama seede sama diggante yow, maa ngi dem waaye maa ngi dellu si. Mbokk yi xam gis ngeen koo xam ne dañ koy sànq nar koo teg ay coona, bés bi ñuy génn ñu nar koo teg coona, bés boobu la woote ne ñëw leen sant le ma Yàlla ak yonent bi ci xéewali ko borom bi subhanahu wa taala defal. Sëñ Tuubaa musa santaane leen lu musa ñaan ndimbal ci leen lu dul bisam bii. Bisam bii képp la mas a ñaan ndimbal. La ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi dikkee nang ma sant, nang ma ci sant le Yàlla. Li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, ci bis bi dong la ko sëñ Tuubaa ma sa wax. Amul feneen fu sëñ Tuubaa taxaw di wax benn mbindeef kaay def la ma nangam ku dul bisam bi. Kon lu ko ñor la. Bis bi nag kenn ku ci nekk bokk yi la ci war sëñ Muntaxa moo la ci war. Ndax la sëñ Tuubaa wax ne santale leen ma ci, bu fekkee ne ab jullit nga bokk ci taalibe yi da nga ko war a santale. Bis la boo xam ne kenn ku ci nekk la ca war sa sëriñ moo la ci war. Kenn ku ci nekk sañ nga koo defe tamit sa barab. Wax naa ci xutba bi wees na leen Cheikh Moustapha moo ne woon fu waay nekk, fu waay nekk na nga fa sant Yàlla sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Fadil moo bi mu toogee ci xalifa gi moo ne na ñëpp ñëw Tuubaa. Ndigal la Cheikh Moustapha, ndigal la Cheikh Mamadou Fadil, lu ci waay def yaa nga ci ndigal. Loolu ñu bàyyi ci xel, lu ci waay def yaa ngi ci ndigal. Kon nag ñu bindee xasida googu nag lim ci tekk mooy maa ngi dox ànd ak gaañu baax noonu jàpp na ñoom laay ab prisonnier na asiru maal abraar. Ñan ñooy ñooñ? Asahabatu rasul. Wa zanna al ida anni hunaka asiru. Noonu jàpp na man prisonnier bu ñu jàpp laa rek, te xamuñu ne man dox bii may dox ak fii ma jëm maa ngi ànd ak gaa yu baax. Masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa ma li li gayri llahi awdu masiru. Yonent bi la àndal ak gaa yu baax yi muy sahabatu rasul alayhi salatu wasalaam. Waaye li waraloon ñu génn sëñ Tuubaa mooy bëgg naa yonent bi, bëgg naa rasulullah, bëgg naa bu Yàlla, danaa ko liggéeyal. Gaa yi ne ko du fi amee. Ñu teqale kook ak njabootam lépp, xusuur yee qallat wal ahlu anni tafarraqat li mati alladi an madihu qasiru. Loolu rek moo waraloon ñu sànki ko, génn ko dëkk. Bokk yi moo tax kon nattoom yu benn métti yooyu, nattoom yu métti yooyu yëpp dara waralu ko lu dul taxawal lislaam. Moo tax yonent bi sansan wax ne kon nu mu natt yi gën a méttee, nu musiba yi gën a tare, fay gi gën a fay bare noonu. Moo waral bis bi saa yu egsi rek lu sëñ borom doon fay sëñ Tuubaa da koy jubal ci, da koy jubal ci.
Ngir lan? Ngir natt yu metti yi mu ko tegoon. Moo waral lépp lu mu doon ñaan Yàlla tamit, suñu borom defal na ko ci tukkeem bii. Wax na ko ci benn baytu xasidam. Gaa ñi nga xam ne tamit suñu borom dafa leen teg natt, ñu muñ natt yooyu, soo ëllëgee Yàlla du régler seeni mbir. Ahlul bala laysa lahum misaan wa laysa yunsaru lahum diiwaan. Sëñ Tuubaa nee na ñi Yàlla teg ay musiba ak ay natt, boo ëllëgee suñu borom kenn du vérifier seeni kayit. Dañ leen di jekki-jekki rek sabban lahum bila baxsin, tabbi leen àjjana, amul lu leen di contrôler. Moo war a léeg-léeg nit Yàlla dana ko teg métit, nga gis ko ci jamono di ko yërëm, fekk ne xéewal la ci moom. Mbokk yi, fàttaliku gi ni fàttaliku tukkub Sëñ Tuubaa bi muy munasabat islamiya boo xam ne benn bis melul ne moom ci bis yi, benn bis melul ne woon ci bis yi. Ngir lan? Ngir màggaayu bis bi ak njariñal bis bi. Moo waral Sëñ Saalu radiyallahu taala daana wax ne ñi bokk ñaar ñu bokk sax ndey ak baay, kii fonk ko, kii ñàkk koo fonk, faw kañ ka kay fonk dana gisa lu mu te nekk ko ñàkk fonk, ngir am doole, ngir njariñ li nekk ci biir bis bi rek. Ndax bis boo xam ne, bokk yi, l'islam rek moo ko jaroon. Xam nga nattu yi la sëñ Moussa Ka wax, nattoo di kerkeraanil awliya, ku weddi laajal xayrul anbiya. Te suñu borom ba dalaa wóolu ba jox la mbiri rek, faaw bu mu am fu mu la jaare, faaw mu am fu mu jaare teg la foofu, teg la foofu. Nattub jullit day yokk ay maqaamam ba muy sippi aw ñaati fem bi sub xiyaama. Loolu lépp da ci am na ci biir. Te Sëñ Tuubaa mii nga xam ne nag moo woote, bokk yi, li mu woote ñëpp la ko wooteel, jur yëpp. Waaye li ko gënoon a ñor, li tax mooy l'islam. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Cheikh Bamba ñaan ci barkab jiili na maay safiu kulli jiili, maay xaadimu rasul fi Soudan, maay rammu xarnu bi ani niiraan, maay rammu xarnu bi ani niiraan. Kon moom l'islam moo ko taxoon di wut. Dañ nag di wéy ka tawatul balaaya sóoratul awaam la am ci aaya ba muy wax ci bi naan sëf leen ma jóor li maay nabalu l'islam, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Loolu l'islam yëkkati kalimatullahi ulya moo ko taxoon a jóg. L'islam rek moo ko taxoon a jóg. Waaye l'islam joojoo ko ju ko taxoon a jóg rek moo waralal suñu borom defal ko ci ndam lii nga xam ne def na ko, defal na ko. Bokk yi, kon nag nee na lépp lu ma doon ñaan borom bi subhanahu wa taala ci biir géej gi, Yàlla defal na ma ko ci daraja sama soppe bi ak sama xarit bu mu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Laqad suqta li fi lbahri ma kuntu artaji bi jaahi allati sayirtu wal qilla wal xibba. Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu, bokk yi, doon jihaad, jihaad joo xam ne jihaadi l'islam la, tàmbale ko ci Mbàkke Bawol gii mu nekkoon, bokk yi, ba nim génne ci barab yu bari. Wax naa ko ci xutba bi weesu, ñun ñi dëkkee Mbàkke Bawol war nañoo xam valeur bi. Bokk yi, dëkk bii ci la Sëñ Tuubaa gën a jamono, dëkk bii fi la Sëñ Tuubaa njëkk a tagga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dëkk bii fi la Sëñ Tuubaa njëkk a taalif xasida. Nee na woon ñett yi moo tax ma bëgg Mbàkke Bawol: fi laa gën a jamono, fi laa njëkk a tagga Rasulullah, fi laa njëkk a taalif xasida. Kon war na ñun waa Mbàkke Bawol ñu xam dëkk bi doye bi maam. Waxoon naa ko ne leen ak ganem jamonom Cheikh Ahmad Fouti Tall radiallahu taala anhu, moom la ko Yàlla njëkk a wan ci Màkkatal Mukarram, xamal ko ne ko ki gën a jamono ci Mbàkke Bawol barab sàngam, barab sàngam. Ndax Cheikh Ahmad Fouti Tall bi mu ajee Màkk, bokk yi, daa tëdd guddi gént suñu borom wan ko benn aaya: inna awwala bayti wudi'a linnaasi lati bi Bakkata. Mu xëy suba ne ban dëkk moo am Bàkkeef? Ñu ne ko Mbàkke. Mu ne sama borom xamal na ma dëkk boobu de ku fa dëkk ëllëg am nga kër ci àjjana. Loolu sax na Cheikh Ahmad Fouti Tall waxoon. Daa di jóge Makkatal Mukarram ñëw fii ci diggante armée Tuubaa yi, kàddu gam doon dégg mu di ko déggaat. Mu xëy suba ne ana magi Mbàkke? Ñu ne ko ma nga woobe. Mu dem woobe, ñu ne laaj Maam Mor Anta Sali, ñu ne ko mi ngi Mbàkke. Mu ñëw, Maam Mor Anta Sali dal ko ci nekk soxna Seyna Mbàkke. Soxna Seyna Mbàkke fekk dafa seeti woon benn càmmiñam. Mu ne ba guddi xamul ne Maam Mor dafa am gan. Mu jekki-jekki ubbi buntu wu néeg bi na xaraaf dugg ci biir. Bi mu duggee, Cheikh Ahmad Fouti xool ko muy jigéen, mu bëtt pare sàkk bi di daw na sëñ Mor ana ko dugg ci néeg bi?
Mu ne ko mooy borom néeg. Mu ne ko nan ko dóor yari yoon. Li tax ma xool ko ca sama soxna. Bokk yi, xool leen, xool rek. Ñun dañuy xool xoolaat, wala ñu riisu, wala ñu riisuwaat. Maam Mor ne ko ki may borom néeg bi, mu ne nan ko dóor yari yoon. Li tax ma xool ko ci sama soxna. Ba sëñ Maam Mor Anta Sali dem ba ci barab bi sëñ Tuubaa gën a jamono mu daanu fa, maanaam ba Seex Omar Fuuti Taal dem ba ci barab bi Maam Mor sëñ Tuubaa gën a war a gën a jamono mu daanu fa. Maam Mor dafa war soxna Seyna Mbàkke ne ko dama indi salami ceexal ma nga tuubale ko, jéggale ko. Mu jëli ko, tuubale ko, jéggale ko. Koroog Seex Omar Fuuti Taal dafa wax ne lépp lu ma naqaroon bis ngi ñëw dama neex. Ki nga xam ne bu dikkee dootu bàyyi góor ak jigéen di jaxasoo, ki nga xam ne bu dikkee l'islam la fi indi ju weex tar, ki nga xam ne l'islam moo koy tax a jóg, fi ma daanu fi lay gën a jamono. Fa mu daanu woon fii ci Mbàkke Balo, fa la sëñ Tuubaa gën a jamono. Yaa saili an mawlidil makki Ahmadu Bamba xaadimil makki mawlidu fi Mbàkke ama shar'i fii bawalin balada ahla shara. Bokk yi, kon dëkk bi war na ñoo xam ne fi nekk, waaye tëgg, fecc, taaxuraan yooyu rek nga fi gis. Loolu rek ngay gis ci dëkk bi. Ba ci bisu màggal gi am na ci ñoo xam ne li ñuy organiser musique moderne, musique moderne lay doon, mooy ay xiin. Te mën na ñoom nekk ay doomi soxna, waroon na tëg tii alxuraan di yor kurus gi, ñu dem di tëbaka dal, dafa na ñoo ci nekk. Déedéet, nit ku nekk am na lu sëñ Tuubaa dénk sa maam, sax ca loola. Bu dee alxuraan ak sunna nekk, borom penc mii lu mu ko dénkoon? Alxuraan ak sunna. Ñaata loxo nga am Amar? Mu ne ñaar. Al yumna kitabullah wal yusra sunnati rasul. Leneen lu waay nekk da ngaa topp sa bakkan, waaye moom nekkul ca loola. Leneen lu waay nekk da ngaa topp sa bakkan, waaye nekkul ca loola de. Al yumna kitabullah wal yusra sunnatu rasul la ko waxoon. Ne ko ñaar yi loo ci gisewul yow sëñ Omar bu caatewu. Kon ku nekk ci leneen te bokk ci njaboot bi di tëgg di fecc wala ngay organiser ay xiin ak yu mel noonu, yaa ca nekk sa bopp, waaye borom penc mi nekkul. Ku la ko terewul nag, ku la waxul noonu la waxul dëgg yëpp. Bokk yi, sëñ Tuubaa fi la nekk. Bu fekkee nañu danoo gëm sëñ Tuubaa, doon taalibe sëñ Tuubaa, nan dund diine ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa yi nit. Mais taalibe sëñ Tuubaa boo xam ne buñ la gisee xeeb yoon wi, ndi ko koy moytandiku. Te bari na ci murit yoo xam ne ay murit la ñuy tuddoo, waaye ku leen gis xeeb yoon sëñ Tuubaa ngir seen jikko seen melokaan, ku leen gis seen xeeb seen kër maam ngir seen jikko seen melokaan. Loolu nañ ci bàyyi xel. Kon nag maa ngi koy bàyyiloo xel bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf, rawatina ñi nga xam ne sëñ Tuubaa dafa seexal seen i maam, bind ci ñoom ay téere, dénk leen, jox leen, teg leen ci aw yoon. Nan delloosi waa seen i xel, muy ndaw ñi, muy nangam. Léegi nag moom ma wax ni daa bari, dem na ba ci sëriñ si sax, sëriñ boobu dongo yu tëgg ak a fecc ak maanaam ak a pàkkar yi sax daanaka doo bari taalibe. Loolu du diine. Saxal ci ak jub, sax ci lislaam li sa maam nekkoon nga nekk ci. Bokk yi, fi ni mujjante la mooy sëñ Tuubaa wax na ne kon lépp lu mu doon ñaan suñu borom defal na ko. Kon nag jihaad jooju mu doon jihaad lislaam rek, jihaad al maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaad rabbi alama, rabbi alama. Nee na sama jihaad ji ma doon def, mboolem jihaad ji fi ma sa jaar, man Ahmadu sama jihaad jooju kawala jihaad yi, jihaad yëpp. Kon nag ginnaaw dund sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon a jóg ba muy sanc Touba ak Daaru Salaam, ndax Touba bi mu koy sanc, Touba ak Daaru Salaam mel ni at lan magante, ñii ne magante wun, waaye li ci ëpp Touba bi mu ko sancee, sanc Daaru Salaam, ñaari dëkk yi dafa wax ne dara taxul ma sanc leen ngir jaamu Yàlla, du bay du dara.
Laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fihima saa.
La di jàngale ak a jàng, moom moo tax mu sancoon Touba ak Daaru Salaam. Kon sanc googu mu ko sanc ak liggéeyal Yàlla googu mu ko doon li mu doon liggéeyal Yàlla, loolu moo waraloon mu sanc dëkkam bii di sell, dëkk bii di Touba, muy dëkk boo xam ne moom la gënoon a bëgg, waaye Yàlla nattoo ko ci nag. Daanaka lim fi toog yàggul ñu génn ko, sànq ko, lu ne mu daj ko, dugal nañ ko ci pour gas nañu pax def ko ci mboolem yonent yi lim am rek dama ko pax mi ko dugaloon ci taal ci ba noppi maasale ko ba ma mu dugg ca biir. Malakatul muqarrabina yépp dikk, kenn ku ci nekk naan ko Ahmadu ma xettali la. Mooy leen ndax ndigal la ci suñu borom? Mu ñëw ne déedéet. Mu ne leen bàyyi leen, Yàlla mi ma teg natt bi moo la ëpp yërmande ci yéen. Ne tuuti rek ñu gis waajuram bu jigéen ba Seydi Soxna Jaar na ko coqet génn ci fax mi daal koy teg fee. Naarun ta'ajjaja hal yunji darihu bihi kama yunji xalilullahi min naarihi. Ya subhanallah. Mbokk yi, sëriñ bu mel nii ku ko am, sëriñ bu jàmbaare nii, sëriñ bu mën a xettali àdduna ak alaxira, sëriñ bu defar lépp nga am ko di yaafu sa ka yambar. Bokk ñu loolu waruñu de. Faw war nañu mos ci li sëñ Tuubaa du mënuñoo roy, mënuñ mën nan koo roy, mënuñoo mel ne sëñ Tuubaa, mais nan ko roy, nan tegu fi mu tegu woon, ci xam ne yoon wi du folklore, du fecc, du tëgg, yoon wi jaamu Yàlla la teg ci sunna.
Dégg nga, yu weex tar la Sëñ Tuba. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul garra wa inni ahmadu diinun siwa islami la yuhmad indal ilahi wa bihi nu jaddid. Keneen ku yor la ñeen nga indi ko fi, yaa ko fi indi, boole ko, waaye sëriñ bi boole ko ci. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhir lana badan wa hab lana rushda wa tawfiqa. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.